Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk jullit yu tedd yu sell yi, ginnaaw ba nu sante borom bi tabaaraka wa taala, julli ci sangu-sang yi seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla jàmm te di ko sàkku ci yéen. Mu mel ne rek ñëwaat nañu ni ñu ko baaxoo di defee saa su nekk. Nee naa leen duñu dañ mukk ci di leen indil ay njariñ yoo xam ne képp ku ci tënku incha allahu taala te sellal ko, Yàlla mën na laa defal ay tawféex yu kawe lool sa njort. Waaye bala ma cee ñëw rek, dama leen di ñaan li ma leen baaxoo di ñaan, te mooy képp koo xam ne rek yaa ngi dégg sama kàddu, moo xam góor nga, moo xam jigéen nga, moo xam mag nga, moo xam ndaw nga, ak foo mën a nekk ci àdduna rek, ñi ngi lay ñaan ngir jëmmi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga def ñetti peru salaatul fatiha wala ñetti per ci salaatu alal nabi boo mën, nga yéene ko àddiya Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Boo pare ci loolu, ñu ngi lay ñaan ci barke jëmm ju tedd jooju nga daal di abonné rek ngir man di jot yeneen secret yi nga xam ne daal leen ko indil te lépp di ay njariñ. Loolu képp ku ko def, Yàlla na Yàlla rusee la Seyduna Muhammad. Képp ku ko def, Yàlla na Yàlla defar say mbir ci zaahir ak ci baatin. Tey nag mbokk yi, secret bi ñu leen di may dafay jëm ci wàllu listixaar. Ay mbokk yu bari ñi ma koy laaj, mbokk yu bari ñi ma koy ñaan, te mu mel ne jamono moo toll foo xam ne lépp loo bëgg a dugg rek, incha allah danga ko war a seet ba noppi. Daañu leen jox listixaar goo xam ni ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, boo ko defee ànd ak sell, ànd ak set ak ngëm, ci kàttanu sunu borom, lépp loo ci laaj sunu borom rek dana la won lu leer naññ naññ naññ, incha allahu taala. Jërul woote, jërul def dara, defal ñetti peru salaatul fatiha rek, jox naa la ndigal. Yomb na lool, gàtt lool, te lépp loo ci laaj suñu borom rek mu jox la ci lu leer naññ naññ naññ, incha allah. Waaye nag danga war a set, danga war a set, waxuñu rek set ci jëmm, waaye set ci xol. Sa xol na set wecc, nga sang sa yaram ba mu set wecc, jàpp-jàpp lu sell, julli sa ñaari ràkka yu sell, teewlu ko, sol lu set, tëdd fu set, waaye nag lu weex tàll ngay sol, moom lañ ci taamu. Mbokk, looy def? Taril benn fatiha bu sell, nga wax wa ufawidu amri ilallahi, wa ufawidu amri ilallahi, inna Allaha basirun bil ibadihi. Nga def ko 41 fois. Wa ufawidu amri ilallahi, inna Allaha basirun bil ibadihi, nga def ko 41 fois. Ñaanal Yàlla la nga bëgg mu won la ci lu leer. Moo xam sëy boo bëgg a dugg la, ñaanal Yàlla dana la ci won lu leer. Moo xam liggéey booy wut la, moo xam tukki nga bëgg, moo xam oto boo bëgg a jënd la, terrain boo bëgg a jënd la, kër goo bëgg a jënd la, maanaam lépp loo bëgg a dugg, bëgg Yàlla won la ci yoon bu leer naññ, won la fi ngay jaar, incha allahu taala def ko.
Def ko ànd ak laab, incha Allah Yàlla woon la lépp loo xamante ni bi sa càkku tef la nga ko doon laaj suñu borom, bëgg moom la ci ay leeral. Wa ufawidu amri ila Allahi inna Allaha basirun bi ibadihi. Waaw, 41 fois rek. Listixaara ngoog bu gàtt, ndax ñu ci bëri dañuy woo nit ni ko ah, bëgg naa nga listixaaral ma, ñu laaj la lee, laaj la lële. Lu yomba ngi noonu, def nañ ko àddee yonent bi. Képp ku ñu masa listixaaral fii wax la lu dul dañ, jàppal ni secret bi bokk na ci yiñ doon utiliser. Lu wér la, waaw, lu wér la, boroom xam-xam yaa ngi may dégg. Waaw, wa ufawidu amri ila Allahi inna Allaha basirun bil ibadihi. 41 fois listixaar gënu ko wér. Kon ku nekk mën na koo defal boppam. Nit mën na listixaaral boppam, bëgg a dugg ci mbir, laaj Yàlla mu won ko. Ginnaaw ba nga setee nag, waaw, set ci xol, set ci jëmm, la ngay sol set, nga teewlu, laajal suñu borom mu won la lu dul dañ, ndax borom bi moom lu mu la won rek loolu la. Kon defal nañ leen ko àddee yonent bi. Ku bëgg listixaar, listixaara ngoog. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.